Asalaamaaleykum waa àdduna. Tey nag ñu ngi Fass, ñëw nemmeeku si ay ndaanaan, ay champion, macha Allah. Ku leen dégg rek xam ne ay ndaanaan leen dëgg. Gars yi, ñu ngi leen nuyu bu baax.
Waaw, salaamaaleykum, ñu leen di fay, di leen dalal waa Jimbala TV, di leen naan bienvenue xam nga à Fass. Waaw, seen frère la, seen xarit, seen mag, seen rakk, seen lépp, King Rose from the groupe Seexu Yàlla yi, from King Squad Gang. Waaw, doomu Fass, yaa ma gën a naw.
Salaam salaam, Virus Boy l'Albatros from Seexu Yàlla yi, waaw.
Yeah, salaam salaam gars yi, Maître Ndiol la from Seexu Yàlla yi, yaa ma gën a xam daal, yes.
Yeah, what's up, salaamaaleykum, di leen nuyu yéen ñëpp, muy xale, mag, pa, liir, yéen ñëpp. Waaw, ak Bara Flow la, aka le général du game, doomu Fass, dëgg Fass, dëgg Fass du crime, moo leen di nuyu.
Ok gars yi, yéen a ko déggandoor, dama naan daanaan yëpp joxe na seen tur. Ok, man sama première question bi may njëkk a laajte, ndax mën nañu xam rap bi fi ngeen si toll temps yi nii?
Waaw, rap bi fu ñu si toll mooy waaj ay bagage, waaj ay projet. Xam nga, ku ne rap moom ne ay projet quoi, parce que projet moo la mën a fëlal. Du coup ñu ngi si ay projet yoo xamante ne moom la ñuy waaj pour mu génnee ko bientôt, yàggatul dara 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 quoi.
Micro bi.
Waaw, yàggatul dara, si loolu lañ nekk quoi. Ay projet la ñuy waaj, ay série freestyle moom lañ nekk di waaj nii, si lañ nekk instant yi quoi.
Bon, man li may laajte mooy, comme que yéen ay débutants ngeen, ba xam yéen seen parents yi nangu nañ si milieu bi ngeen dugg, ni ngeen koy gisee, comme que milieu rap bi dafa bëri ay problème, xeexante bi si biir yéen. Bon, nu ngeen ko gisee, ba xam avancement bi daal, lu ngeen siy xalaat, comme que affaire dafa bëri xeexante daal seen biir? Waaw, lu ngeen ci xalaat daal?
Bon, xam nga fii moom rap moom, waaw, instant fi toll ni ku dégg rap rek day foog ne rap lu bon la wala et puis genre tout ça. Soo xoolee rap ci boppam, ñun lu ñu tax a jóg mooy yee gaay, yee nit ñi ci boppam, loolu moo ñu tax a jóg. Waaw, en tout cas moom du yomb, parce que suñu parents yi tamit, ñoom tamit, waaw, comme lu ñuy dégg ci mbedd mi rek, rap baaxul, rap baaxul, saaga yi, tout ça, mais du loolu. Mais ñun xam nañ lan moo ñu si dugal si boppam. Waaw, en tout cas moom au début, comme na nga waxee, dina am ay critiques si boppam. Ñun soo xoolee en tant que Q-Squad, man ak gars yi, Buzz ak King Rose ak sama waay, xam nga bu ñuy tàmmali, waaw, foo leen ko jàppee woon en fait, foo di si foo di si foo, mais après ñu dem ba si biir, ñu xam ni lii bon mun nañ egg fu sori en fait. Waaw, parce que tamit Fass lañ dëgg, il y avait des gens yoo xam ni ñoo ñu doon di may doole en fait, di may doole si boppam. Léegi nag si leen ne xaaral ñu jug si boppam, def ko liggéey. Waaw, ñu am benn vision bu sori. Waaw, c'était ça. Mais pour les critiques moom du si ñàkk tamit. Waaw, dina am ñu nangu, am ñu dul nangu, mais waaw, si yoon bi la, si yoon wi la. Te tamit lu métti métti dinañ xuus jàll, incha Allahu rabbi, si kàttanu Yàlla, loolu loolu.
Waaw, lu ma si yokk mooy aw ma lu ma si yokkaat. Ah waaw, ak moom wax na, Rosé wax na dëgg la. Même man moom personnellement moom sama mère ba tey moom day xeex ak man si yooyu quoi, mais maa ngi gis supporter sama waa gaale, ñu ngi may supporter bu baax. Mais sama mère moom, parce que xam nga man damay toog ba ay guddi di nekk si affaire yi, mais après yooyu noonu da koy kii quoi, ak parfois su ma demee concert guddee wala ma nekk si yenn affaires yi. Mais xam nga, sant Yàlla quoi, bañu ko sax, mais daf may siy wax ma dem si ndànk ndànk ndànk. Man moom dama bëri xadar, loolu la rek, yaa ma gën xam. Mais critique yi moom tamit fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi. Commencement moom am na ñu bëri ñu doon wax du ñu dem, mais tey jii am na ñoo xam ne ñu ngi laqatuwaat di ñëwaat si ñun di ñu coacher. Sant Yàlla quoi, gis nañu avancement si job bi, yaa ma gën a nëw.
Waaw, daanaka gars yi wax nañ lépp, ah, parce que rap moom ñun ñëpp xam nañ nu mu demee. Xam nga, képp koo ne damay rap rek, xam nga, day commencer am ay vision yi négatif si yow, xam nga, soit kii mu ngi si lii, day toox wala day sàcc wala whatever quoi. Loolu moom mënul ñàkk quoi. Gars yi moom di nga dégg façon wax bu nekk, mais sa gëm-gëm rek mooy tax nga persévérer di continuer si li nga nekk quoi. Sama côté parent moom, man moom, xam nga, damay ne j'ai de la chance par rapport ak sama yenn gars yi, xam nga, parce que man bañaluñ ma loolu quoi. Xam nga, xam nañ maa ngi koy def, xam nga. Waaw, loolu moom pour man benn plus la quoi, si man benn plus la, parce que sa waajur moom, xam nga, si li nga nekk rek, bu si ànd ak yow rek, xam nga, day barke quoi. Waaw, si man benn plus la quoi. Di tamit ñaax waajur yi, xam nga, ne gars yi ñu bàyyi xale yi ñu nekk seen bëgg-bëgg, parce que rap du nekkul lu bon quoi. Gis nañ fi tey benn Dip, xam nga, exemple la si dëkk bi, du ma nee si rap sax, si dëkk bi, parce que bu waxee rek ñëpp a koy déglu quoi. Loolu la moo ko may muy rap. Kon rap bu nekkoon lu bon du yegg si foofu noonu quoi. Xam nga, waajur yi maa leen di ñaan, xam nga, ñu baat xel si seen i décisions yi bu baax a baax a baax a baax, yaa ma gën a noonu.
Waaw, kon lu gars yi wax rek, li Rosé wax, gars yi wax ko na lu nice. Affaire moom commencement bi yombul quoi.
Mais man moom samay parents moom amuñu problème boobu. Na man avant ma ciy dugg ci rap, dem naa leen, wax naa leen ñoom ne man musique laa bëgg a def. Affaire ñu nangul ma ko, parce que ma nangul moom damay bàyyi moo loolu, xam nga, xam ni nekkul loo xam ne sama saas mu ngi si. Mais damaa tàggoo, ñu bàyyi ma, jox ma ndigal, affaire bi doon lu nice, xam nga. Mais commencement moom du yomb moom, naa xam nga am na ñoo xamante ne bañ, mais bu demee ba ci biir xam ne yow kafoo na gars yi benn instant booy commencé nii ab dof la lay jàppee quoi, benn dof nekk ci koñ bi. Mais après ñoom ñoo lay déglu, xool, xam, xool say bagage, xam ne yow mii temps mu si yow quoi, te ku la jàppale nga dem. Mais rap moom la dëgg fa Yàlla, ñun moom léegi dafa bëri boo yoo xam ni nekk ci game bi dagasante, yaa ma gën a xam, classante, loolu moom mënu ñàkk ci rap quoi. Loolu moom faaw, loolu bokk na si doxal rap, xam nga. Waaw, mais saaga yi moom yooyu noonu moom gars yi nañ ko war a di arrêté quoi, na mag ñi koy déglu la moo tax quoi, mooy loolu nag.
Waaw, exactement, comme yow fu nga daanee noonu rek lay ñëw. Est-ce que du rap bi saaga yi fay am ak classante bi moo tax parents yi léegi di aay? Est-ce que léegi tactique bi jotuñu changé ko, comme di rap yeete comme Pagoti lu mu fi laan def? Léegi est-ce que gisu leen ne comme yéen fi ngeen nar a taxawee, comme jàpp ngeen war ngeen mën a ñëw changé tactique bi wala?
Waaw.
Waaw, rap moom xam nga du ma nee saaga baax na si, du ma nee baaxu si quoi, parce que fii lañ ko fekk. Fii lañ ko fekk. Mais man personnellement, parce que nit booy moom sa bopp nga xam, man ànduma ak ay saaga si rap quoi. Personnellement sama gars yi duñ ma bàyyi may fenn, chaque jour dama leen koy wax. Mun ngeen wax loo xamante ne saaga bi sax mun ngeen ko rafetal si biir texte yi ba gars yi duñu dégg saaga, mais ku xam day xam ne kii dafa saaga. Mais saaga flagrant bi nii si biir ay texte moom, xam nga, c'est pas du respect quoi pour man, parce que ak nu mu mënti demee sa musique doo xam kan moo koy déglu après, tu vois. Mun na nekk sa nijaay, mun na nekk sa papa, mun na nekk sa yaay, xam nga. Te loolu noonu du image bu nice si yow quoi, du image bu positif, xam nga. Te parce que nit ki moom booy def dara da ngay ñaan Yàlla mu law ba xam nga ba ñëpp di si jot quoi. Kon booy def dara rek nga xam ne après da nga ko nar a def di romb di sëgg kenn ki, xam nga, parce que xam na ne yow da nga saaga, mu lay xoolee bët boobu noonu balaa caat pour man nga bañ ko def quoi. Moo tax xam nga affaire yi mun na xaat, mun na saf, mun na saf sàpp wex xat te du am saaga quoi. Waaw, saaga yi moom man moom personnellement ànduma si quoi, sérieusement, yaa ma gën a noonu.
Waaw, nu ko sama seex bi waxee rek, saaga yi moom mooy loolu. Ah, des fois moom mënul ñàkk, parfois nga sànni yenn affaire yi sew sewaan rek, xam nga moom dama xaat quoi, damay dund yooyu noonu. Mais loolu si hip hop lañ ko fekk quoi, yaa ma gën a xam, ay def saltel wala saaga wala yooyu noonu yëpp si hip hop la bokk. Parce que tey jii gars yi dañuy ne boo dugul si affaire boobu noonu, xam nga, nekk goo rappeur quoi, foog nga dund si classe yi métti yi, ego trip bu saf bi, xam nga, di def ay thèmes yi tam yu conscient, waaw, yu conscient quoi, di yee gars yi, parce que gars yi yëpp di la déglu, sa mind lañuy soxla quoi. Ah bon, lépp looy bind tamit del xool comme ça, waaye nu mu ko waxee rek, parfois nga xaw a naajal saaga bi, mais saaga yi moom boo saagul gars yi dañ lay saaga, gars yi xam nañu game rap nu mu fa demee, yaa ma gën a noo game.
Waaw, mais bon, pour man moom fii lépp loo dugg rek, xam nga, am na lu baax, am na lu bon. Waaw, man si man en tant que nit si boppam si lay dugg, yow yaay xool lii si boppam lu tax nga dugg si, day si dugg pour xam nga lu baax wala pour lu bon. En fait am na fi ci boppam fii am nay boo yoo xam ne dañuy rap, tu vois, mais waaw mooy loolu quoi. En fait saaga yi tout ça du respect, te saa si jamono ji loolu daf ci fees dell ci boppam. Te tamit di lancer waale benn message, ñun en tant que rappeur suñu liggéey mooy yee gars yi si boppam, wax lu gars yi di dund si boppam. Loolu en fait rap bi si la bokk, freestyle, xam nga, yaa ma gën a noow, xam nga, si la bokk. Mais buñ bàyyi xel benn affaire, nit ñi si boppam, nit ñi, parce que tamit suñ siwee nit ñi la si boppam, parce que tamit nañ am benn taxawaay si ñoom tamit, ba ñu topp suñu bëgg a foo bi, freestyle, tout ça, voilà, loolu la woon, yeah.
Waaw, kon lu gars yi waxaat rek ba fa laa jëmaat nii geen rap bi moom mën na neex, mën na def dara, mais doo saaga. Mais man moom personnellement man damay saaga moom. Man damay saaga quoi, ndax si man la bokk, xam nga, mooy loolu. Des fois léegi am na nga am booy yoo xamante ne lay jëm a cokkaas si game bi, xam nga, mooy loolu noonu di la.
Des fois bu gars yi saaga, il faut nga tontu leen, te bon, star moom célébrité warul di tontu saaga yi boo ñu lay topp si gannaaw ba xam du yàq si image yooyu noonu, que gars yi du wax que da nga réew, ou bien da nga gis que ne jeunesse bi léegi comme que kuy saaga di wax waxi indiscipline yooyu noonu lañ gën a suivre, ba xam noo gisee loolu yow.
Waaw, ndax am nga booy yoo xam ne mais saaga tamit benn instant mën see ñàkk quoi, ndax am na yenn son yoo xam ne gain booy day da nga koy déglu, xam ne yow booy yëpp entièrement bu yëpp si yow la ñuy wax, xam nga, day nekk classe bu salte.
Da ngay gis benn son boo xam ne yow naaj sax, mais après da nga koy déglu, du xam sa bopp, xam fa ngay toll quoi. Mais man dama sañoon moom, ma dëgg fa la rap moom du ma saaga quoi, mais des fois da koy laaj, xam nga, des fois da koy laaj quoi, la demee.
Mais est-ce que rafet na tamit si débutant yi bi toon yéen ngeen nekk ay débutant, est-ce que rafet na?
Non, rafetul, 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 ndax boo xoolee su mel ni ay ngaax bëri na gars yi noonu, boo xoolee seen soo yu njëkkee ba ñu door a génn, ñoom da daan saaga. Gars yi bëri na rapport yoo xam ne gars yi ci saaga yi ay Omzo Dollar, gars yi bëri na fi. Xam nga ñun saaga da nga ko fi fekk quoi, nekkul loo xam ne ñun ñoo ko fi indi.
Kon dañuy gis ne indiwu leen ko fi rek, fekk ngeen ko fi, mais royukaay la aussi.
Non, waaw, non, du royukaay sax, da nga noonu sax, mais xam nga.
Dafa mel ni comme si que yéen royukaay la, bu ngeen def noonu seen affaire du jóg ou bien du ngeen siiw ou bien nit ñi du ngeen suivre daal.
Non, dama noonu maa affaire moo ko laaj.
Affaire moo ko laaj.
Moo ko laaj.
Loolu daal mooy indi nit ñi.
Mooy indi, voilà.
Mooy tax gars yi faale, mooy neexal musique bi.
Voilà, waaw, da koy neexal nag, bokk la si koy neexal nag.
Da koy neexal foofa toj.
Sama beneen question bu ma laaj, ndax jënd ngeen album wala ndax si da ngeen nekk si waajaay jënd album ak yooyu noonu?
Waaw, mooy comme nu ma la wax sànq rek, mooy projet bu ñu nekk di waaj nii quoi, du album, ay série freestyle. Instant amaguñu album quoi. Pour répondre sa question plus rapidement, amaguñu album, mais ñu ngi prévoir génnee benn projet EP après suñu série freestyle bi nii bu jàllee quoi, mooy bu ñu nekk di waaj nii, moom lañ prévoir après quoi. Pour le moment moom amaguñu album.
Na xam boog yéen nu ngeen débuté comme ça groupe bi, nu ngeen def ba former groupe? Kenn mooy doon woy, invité ñeneen ñi, ou bien ngeen da ngeen nekk ami d'enfance, ngeen màggandoo, bokk ay xalaat, bokk ay points commun, ba ngeen former groupe bi di rap, nekk daal di liggéey ensemble?
Bon, ñun moom, en tant que man ak sama gars yi si boppam, soo leen xoolee en 2019 si boppam, man laa commencé rap, mais sama gars yi ñooñu woon si suuf, xam nga, waaw, ñu jàppee ko foo, xam nga, nekk ay mélomane di dem concert artiste, tu vois. Waaw, mais man en tant que man 2019 laa commencé foo si rap, ba un jour sax gars yi seen benn concert am benn son boo xam ne ak Bara Flow la tudd, ñu bëri xam nañ ko. Ah, son boobu noonu si téléphone laa ko enregistré, xam nga. Léegi nag temps yooyu Fass amul benn concert boo xam ne son boobu laa presté si boppam, son boo xam ne si sama téléphone laa ko enregistré, amul la woon quoi foo. Léegi nag gars yi bu ñu gisee loolu si boppam, ñoom tamit waaw ñu commencé, xam nga, waaw, jël affaire yi au sérieux, di enregistré ñoom tamit, ñuy dem di dem noonu, xam nga, ñu xaw a dend gàlle, xam nga, ñuy foo à chaque fois ñuy gisante. Après nag du comme que kay ñoo bokk koñ, ñoo bokk kañ. Après tamit foo wandoo, ñun ñoom ñoo foo wandoo. Ah, léegi nag am ñuy woote réunion à chaque fois, ñu ne pourquoi pas ñu mbooloo formé benn groupe boo xam ne King Squad lay tudd. Waaw, King Squad tamit mooy le groupe des rois si boppam, parce que ñun ñëpp ay roi lañ, ay king lañ, xam nañ loolu bu baax. Ñu formé loolu noonu di dem ak Bara Flow, King Rosé, Buzz Virus ak Puff ak kooku Puff la. Ñu formé loolu noonu, xam nga, le 20 décembre si boppam, le 20 décembre lañ ko formé. Bon, 2020 comme 2019.
2020.
Waaw, 2020 ñu créé ko, ñuy dem nànk-nànk, ñuy dem nànk-nànk. Bon, si groupe bi nag am na ñoo xam ne ay artistes lañ si boppam. Man artiste la boo xam ne am naa carrière solo. Ñoom King Rosé, Cheikhou Yàlla yi, ñoom ñaar tamit ay artistes lañ yoo xam ne am nañ seen carrière solo. Paf tamit même chose, mais tamit du tee, xam nga, ñoo bokk groupe di job, di jàppalante pour waaw, pour suñu bokk gis-gis ak vision. Loolu moo tax ñu créé groupe boobu noonu pour gën a jàppalante ak, xam nga, nuñ bokkee koñ bi si boppam. Loolu la. King Forever.
Waaw, ñun moom avant tout lu ñu boole du rap quoi. Lu ñu boole du rap, parce que daanaka ñun ñëpp ñoo fowandoo fii si koñ bi, xam nga, doon dàkkee, doon football, tu vois, di def lu nekk, xam nga. Àdduna di dox, xam nga, Yàlla def suñu benn bro Paf, moom moo njëkk a dugg si rap bi quoi. Paf moom muy rap. Man moom personnellement, man yàggoon naa bëgg rap, mais musuma jël décision ne damay rap quoi. Ba dama ko bëggoon, dama doon ne sax même su ma nekkul rappeur sax, au moins dinaa génne benn son quoi. Man loolu moom dama ko yàgg wax. Par la suite Paf bu mu duggee si rap, après kii moo si tegu 2019 moom mu dugg si. Comprendre nga, man benn jour ma gis sama frère bi, sama jumeau bi, xam nga, ma koy gis muy bind, xam nga, di nekk si affaire yi, di bind affaire yi. Ma ñëw yëndu, ma ne ko: "Mais yow, lu mu demee nii?" Mu ne ma: "Temps yi, xam nga, dama bëgg a commencer rap quoi." Ma ne ko: "Ah, da ngay rap?" Ma ne ko: "Ah, man de rap moom bëgg naa ko moom." Ma ne ko: "Ah, kon te man bëgg naa rap gain, te yow da nga bëgg a rap."
Xam nga, kon baa ñu ànd ñu soobu ko quoi. Moom moo ma si dugal de, xam nga. Waaw, moo ma si dugal sérieusement, tu vois. Xam nga, baa ñu ànd ñu soobu ko, xam nga. Léegi du coup ñun ñëpp ñu bokk koñ, nga xam ne ñoo fowandoo, kii mu ngi def lii, kii mu ngi def lii, parce que gars yi dañuy ne wax ma sa xarit ma wax la kan nga yaay kan quoi. Xam nga, joueur joueur lay àndal, rappeur rappeur lay àndal, mbala kii mbër mbër lay àndal. Ñoo xamante nañ balaa rap bi, kii mu ngi rap, ñun ñu ngi rap, kee mu ngi rap, ñu ne pourquoi pas ñu booloo, xam nga, commencé di ànd quoi, di nekk par loolu. Par la suite si lañ créé suñu groupe King Squad Gang, xam nga, ñun quatre, xam nga. Mais si biir King Squad Gang yaa Akbar Flow, yaa Cheikhou Yàlla yi, yaa Paf, trois artistes ñoo formé King Squad Gang quoi. Mais groupe bi King Squad Gang la, xam nga, mooy loolu quoi. Ku nekk am nga sa carrière solo quoi, mais teewul ñun tam am nañ ay projets yoo xamante ne pour King Squad Gang la. Mooy loolu, noonu la fa demee.
Waaw.
Formé King Squad Gang quoi, mais groupe bi King Squad Gang la, xam nga, mooy loolu quoi. Ku nekk am nga sa carrière solo quoi, mais teewul ñun tam am nañ ay projets yoo xamante ne pour King Squad Gang la. Mooy loolu, noonu la fa demee.
Waaw, lu ma si yokk moom du bëri noonu. Man moom bu may lu ma inspiré si rap mooy dama doon toog parfois ne mais sama gars yi ñu ngi doon rap, Paf tamit mu ngi doon rap, maa leen doon gis ay concert, mais temps yii noonu jëlu moon décision. Mais dama jéggi saa rek, man moom mbalax laa doon gën a get quoi, ay Wally Seck laa doon get, ñooyu noonu, Pape Diouf, dama doon get gars yi quoi. Daana ma woon xuus si rap lu bëri. Après si laa commencé di get ay Gaston, Canabasse, xam nga, Daara J Family, ma commencé na di inspiré si ñoom affaire yi noonu. Léegi dama doon toog ay guddi di bind, di bind, di bind. Saa su ma bindee ñëw woon ko saa waay, affaire yi am sens quoi, di bind ay thèmes yu rafet, mais gars yi dañu jaaxal di créer ay rime. Te man moom dama nekkoon élève bu mënoon jàng, mais après boo demee ba collège daa commencé di daw, gars yi tëbal ma, xam nga, yéen noonu jaar jaar la quoi. Léegi su ma saa su ma bindee ma ñëw tegal ko, ma liiral ko test yi quoi, mais du am ay test yi du kii quoi, mais day gudd, duñ ko taayee quoi. Xaw ma woon temps yi mesure baar, mënu ma xoon baare quoi, mënu woon tegu si kaw bit, xam nga noonu. Après su ma wonee saa gars yi, saa waay ne ma baax na, nice. Après benn jour, benn dimanche, saa waay ne ma kaa ñu dem si Paf, ma yóbbu la si Paf mu xoolal la. Léegi si laa demee sama grand boobu, kooku moo ñu jàngal nag lu bëri si rap, xam nga. Mu ne mu xool may liir, saa su ma liiree mu ne ma nii, ma yow yaay xalaat lii, xam nga. Mu jaaxal ko quoi, moom si boppam quoi. Mu ne yaay xalaat lii, ma ne ko waaw. Mu ne ma doo ko di déglu kenn di ko bind. Ma ne ko non, saa su damay toog ba ay guddi, dama doon toog ba ay 2 heures, 3 heures du matin, du ma nelaw, di bind ay kayee, xam nga. Après si la ma commencé na jël mu coaché ñu quoi, maag saa waay. Après saa waay tam mu ne moom tam bëgg na nekk rap, mais moom saa waay moom mélomane la woon, dafa doon get rap bu baax, di ko get, di ko get, di si nekk, xam nga. Mais man moom mbalax laa doon gën a dund. Après si laa commencé nag, les bind yi ma doon bind dafa amoon sens tellement que si rap rek laa mënoon dugg quoi, mënu moon dugg si mbalax. Léegi si la saa waay jàpp ñu, coaché ñu, xam nga, teg ñu si piste ba tey Yàlla def nii nii ñuy rap, gars yi di apprécier, mooy loolu, whatever.
Kon lu gars yi wax rek, rap, waaw, rap moom mooy loolu. Man moom personnellement moom, avant ma dugg ci rap bi, dama naa wër ay cypher, ay compétition, xam nga, dem foofu di wër ay concert, dem di live ànd ak sama gaa, maa na gars yoo xamante ne moom rap la naan dund, mais man damaa déglu rap moom dëgg fa affaire de mbalax. Man moom des fois naa cons nii rek, mais nekkul loo xam ne dama lu ma neex la quoi. Moom rap moom moo ma gënal moom. Maa toog di déglu rap ba si yàgg. Léegi am sama benn gars yi mu ne ma parce que yow, est-ce que mënoo def rap nga noppal sa bopp benn instant? Ma ne ko waaw, rap moom. Après si laa nekkee nag di job nag, di job, di bind test, dem yóbbu studio, dem ba sama gars yi moo fu ma waroon a prisé, gars yi ne ma lii baaxul, da delluwaat joobaat. Léegi après damay dellu joobaat nag, xam ni moo ma jiitu quoi, au moins moom am na xel moo xamante ne moom amaguma ko instant boobu noonu. Léegi saa bu demee dama joobaat nag, damay dem tëju joobaat, joob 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 ba mu nice, su nice nag ma ñëw génne ko tasaare, mooy loolu. Léegi gars yi cons ko ni ma mooy loolu, yokkal yokkal jom rek, yokkal joob, dina baax incha Allah. Ba gëm ko rek ba léegi nii dama gëm naa ni incha Allah rap moom naa coob moom.
Incha Allah.
Rap naa non naa jël sama wàllu mo si gars yi rek.
Comme ku ne mën nañu ñamal tuuti rek si woy bi, xam ne ku dégg son bi nga xam ne waaw, kii mooy Akabara Pro.
Ah waaw, bon, même jour bee nee sax si boppam mooy fi may liggéeyee, gars yi dañoo doon woy samay son, te am nay son yoo xam ne génnoogul si boppam. Waaw, mooy son maay ñëw, da nga koy dégg à chaque fois ak freestyle bi tamit. Su la neexee mun naa leen ko may. Ku bëggul sama du loolu nga bëgg, n'est-ce pas? Waaw, aca naka dal.
Yeah, what's up, check ak Bara Flow. E ku bëggul samay fréquent jarul ngay tar sa télé. Su may ram ngay tiir yàlla la te takku ma tere. ABF di teg lu mel ni ku ma koy tere. Dàkk rap si àdduna bi, wax ma ku ñëw riposté. Maa dàkk rap sa rappeur, maa dàkk rap sa papa, maa dàkk rap sa maama, maa dàkk rap seen waa bir si nay papa. Fuck you papa max fii maa fi nekk ma neb te ak ma gëleen dofe gëleen pare teg si gëleen nekk xale gëleen ñeme du ma baale gëleen ñàng damay raaye maa leen dàkk teg lu carré fi kenn sañu ma fi kaale mën a boo ta nga tarre am fa si bët sa biir gaale. Yeah, check. Am yaa.
Waaw, gaynde bu dëkkee xiiru no boy mënul rëbb jàpp. Waxuma gaynde buy simba, yow noppil te liggéey. Nank nank golo yi si ñaay bi yëpp laa jàpp. Kenn du rëcc heure bu ñu nelaw boy man si lay xëy. Distribue des paquets, t'en fais pas de la bëyade dans sa face sama side force simbi dalay dal yow romb sang. Da nga bëggoon matt sa bëñ dal si wëñ nga ñàkk dank sa fit tëf sa sër sa kanam si slipam yaa du sang. Jarul signe booy di nga yóbbaale jaal. Rosé du dégg du wax dafay dóore rek. May sa king may bala yow yaa wu jaal. Lépp des na si yow loo fi indi nga fi fekk. Pëndub tànk gën pëndub taat booy soo yaru wee diñ si génn booy yow noo def yóbbaale pàkk taat. Bul songu king booy na la wexat fi soo fi duggee dat ci bari fees ak Rosé par force nga def taat.
Virus boy lal ba trosa, yeah. Gembe bëri nga ka boy mata di prib dip di nga jël ko kaw dip. Lu may dropping dina àgg Karbala wan si lyrical fu ma génn yow def dif. Acca ñu dem, acca ñu dem, ma koy dawal je microphone bi di ko guux mel ni léewal da ko mund jéem dafa mel ni kéwal. MC baa ngi weere yow bëgg ku ko fóotal ha check passe ma microphone bi check yow doome ram bi naa ko góolu ne ko man la check ngay teg may teg bis loo ñeme teg fu mu la fekk tëj sa làmmiñ bis nel teg sa gaay fu ñuy tànke rus naa fa naane yendoo bind guddi fajar laa fa naane. Virus dans le beat, ça fait mal bro, fi rab a gën a yomb sax tiiru mal bro.
Lu yàq sa énergie na parce que njol mi day rab boobu gën a crazy. Man la Neymar kon alama diisu Brésil may def lu gën a tar rab ka seen fii maa seen précis ko du ma may dara ñëpp laa teg ay pressing ba da nga dégg ne te nekkuloo à ligne maa ngi sotti samay bëñ na ma mën a siñ maa fi dàkk rab bi laa wallahi bil fama jin boy ñor di réew nee neen du ma seen morom mel da ñorti gém freestyle yàlla mooy sama borom teg rap nii da bi daxaw dolli ñorti gém yokkoon si tuuti dolli.
Laajte ba xam yéen da ngeen di jàng ou bien da ngeen di liggéey, yooyu loolu bëgg naa ci xam daal.
Waaw, man personnellement damay liggéey, Akabara moom day jàng, Rosé day liggéey. Saa tamit waaw ñu ngi si job bi, ñun ñëpp day job ah, day yeew fajar teel dem wuti, xam nga ngoon mi ñu dajawaat nekkaat suñu affaire, waaw mooy loolu.
Kon yéen daal da ngeen di yëngatu ci dara daal, ku nekk am na si lu mu jàpp.
Waaw, ñun ñëpp ñu ngi doon jàng, mais xam nga ku nekk sa jàng fu mu toll rek, xam nga ak ku nekk, mais saa waay ma am na bac. Saa tamit daaw mu ngi doon def bac, yàlla def xam nga jàllul, mais ñu ngi koy ñaanal tamit ren bu defee candidat libre mi mu jàll. Parce que ku nekk ñun ñëpp loolu la ñuy ñaan quoi. Mais moom bàyyi naa troisième laa bàyyi jàng. Mooy loolu noonu, commencé dem uti métier, am naa métier, maa ngi si def 3 ans ak rab bi instant def naa si 2 ans, waaw boole ñaari xam nga mooy loolu noonu.
D'accord, mais yàlla aussi def na yéen a ngi fréquenté yenn studio yi. Am ngeen ñu leen au moins produire même bu dee benn single yooyu ngeen génnee ba xam ngeen am aussi ay invitation si yenn plateau yi ou bien yenn concert yi. Ou bien seen xamee li daal ba xam muy organiser dara dañ leen fay invité ngeen dem teew yooyu.
Waaw, xam nga rek loo gis moom nànk-nànk la quoi, étape par étape xam nga te musique moom ñëpp xam nañ ni yombul quoi, tu vois, xam nga parce que dafa laaj ay moyens, ay moyens surtout musique jamono jii nii xam nga moyens yooyu noonu nag du ma ne ñu ngi fi, du ma ne nekkuñu fi. Parce que ñun ñu ngi siy def lu ñu mën quoi, ñu ngi ut suñu ñàkk xam nga di ko si def parce que daf ñu jaral quoi. Xam nga mais niñ ko buggee woon ba léegi nekkagu fi, mais instant yii nii ñu ngi si yoon bi di def nànk-nànk di dem ak suñuy moyens. Xam nga peut-être mun naa ne sax loolu tax affaire yi xaw a yéex tuuti nii, tu vois, mais ñu ngi dem ak suñu moyen di si sant yàlla di si waaw góorgóorlu. Côté studio bi ngay wax. Pour le moment amaguñu studio officiel boo xamante ne dañu signé ak moom dara wala dañuy enregistré foofu noonu. Instant yi pour le moment dañuy fay suñu xaalis dem prise xam nga ñoo génnee suñu bagage quoi. Instant yi si niveau boobu lañ toll quoi. Pour le moment.
D'accord, foofu ngeen toll.
Waaw.
Kon daal amagu leen tamit benn aide financière bu leen jógee si benn côté bu leen taxaw.
Non.
Yéen tamit demu leen demander benn aide.
Non, ñun moom xam nga ñun moom personnellement moom xam nga waaw du ñu bañ benn aide nag quoi, du ñu bañ benn aide, mais instant yi wutaguñu aide quoi.
Wutagu leen.
Wutagu ñun on préfère xam nga ñu miser lu ñu am si suñu talent, après talent bi mooy woo gars yi. Gars yi ñëw quoi, tu vois.
Mooy woo gars yi. Ah d'accord.
Yaa ma gën a xam.
D'accord.
Yeah.
Mais ndax comme gis nañ ne rap bi nii ndax mën nañ si concentré wu rek comme jël suñu lépp def ko rap rek?
Non, mais même pas, même pas. Life bi du rap kese, parce que pour yow, pour nga jël lépp def ko sa def ko rap bi, day fekk nga toll benn niveau bi quoi. Parce que ñun instant niveau bu ñu toll nii loolu waruñu quoi, tu vois. Parce que même mine de rien rek, xam nga, suñuy famille am nañu yaakaar si ñun. Xam nga, man déjà sama maam, xam nga, waaw, du ma ne maa ko res lépp sax, mais am na loo xam ne yaakaar na ko si man quoi, tu vois. Kii tamit noonu su yaayam, xam nga, kii tamit neneen ak keneen ak keneen ak quoi, tu vois. Kon boo naree bàyyi loolu yëpp, bàyyi sa liggéey, ñëw consacrer sa temps yëpp yëpp si rap bi nii, xam nga, da ngay sonal sa bopp, dañ leen di sonal, tu vois. Mais da ngay jàpp si job bi nga nekk, jàppale si rap bi, parce que xam ne rap bi passion la. Ba rap bi am loo xamante ne dina la war na la mun a may nga bàyyilee ba di basé si rap bi di si dund quoi. Parce que dañuy waxante dëgg dëgg la, dañ siy dugg par passion nii, mais ñun tamit, ñun ñëpp teraanga lañ si séntu quoi, mun a, xam nga, jàppale suñuy mbokk, jàppale suñu bopp, jàppale suñuy xarit, suñuy àndandoo, xam nga. Mais pour le moment moom, waaw, ñu ngi jàppandu si ñaari loxo yëpp comme apprenti quoi, yow gën a xam.
Waaw, daal dañuy door si biir door sa beneen daal.
Waaw.
Mala fidèle doomu sifa waa kaam, bu dee ram nga bëgg dégg maa digga kaam, lu ëpp tuuru fu ma fël ñëpp a yuuxu, tegal lu cuuru grand yii di ma muuru, man ngeen teg balaa fi may jaar du ngeen ko gis, di teg lu neuf nag recherche bi dafa diis.
Mala papa doomu Faas, dëkk Faas, yor Faas, nekk doomu Faas. Man maa ngi nii di rap mel ni ñoom ak Barfulo King Rosé ak Buzz Virus. Man maa ngi rap, nekk si rap bi, yàgg si rap bi.
Ndànk ins ngeen teg ñu seen TV, yaa ñuy gën di get xaw la war a raw seen TV. Ndànk ndànk rek ñu koy impro si wér demee yéen am jàmm. Noo tudd yow bro? Yaa ngi def benn pile, xanaa dafa sedd, xanaa mënoo dégg virus booy jël rimi booy yow di la ko jox, yaa mu gën a noo. Ok, ha, maa ngi tàmbalee loxo ndax dafa sedd. Ha, waa Jimbala TV, maa leen di ñaanal wér gu yaram, yaa salaam, maa leen di
Bëgg jeeg bu diis, man dama bëgg taay fiil. Sama gaan baa ngi nii, mu ngi def sax ay rasta. Dama bëgg sa maam nga toog di xaar sax ay costa. Maa ciy teg ri, maa ngi jàkkaarloog caméra am na njooti gem et que doo ko way Ali Camara.
Freestyle improvisé, ñu ngi toog ak waa Jimbala. Booy bi nee na gaynde la, day dul moom Simbala. Yaa ko tey, ñu ngi face booy seen papa la Jimbala TV yëpp.
Check microphone freestyle di ko teg, jox ma mic bi rek. Maa ngi ci waa Jimbala, yaa ma gën a nëw bis ni nga booy be moom day sima, yaa ma gën a nëw ndax moo may caméra. Waaw kay, maa ngi fubal di teg mel ni Henri Cam.
Si waa King Squad Gang, roi, naka ngeen ko tuddee sax?
Des rois.
Le groupe des rois, ñoom lañ seet si woon tey, dafa leen émission, ñu wax ñi seen jaar-jaar, seen début ak ñoom seen projet fu ñu jëm. Émission bi tamit nee na macha Allah, ànd see Jimbala TV. Te tamit ñu leen di ñaax yéen tamit ngeen fexe ba seen fans yi ñëw suivre leen si Jimbala TV, voilà.
Aussi bu ngeen fàtte
abonné aussi ci chaîne bi TV.
Abonné Jimbala TV.
Jimbala TV.
Xanaa dañuy génne Jimbala TV benn freestyle nag.